أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen juróom-benneelu jotaay ci waajal Tamxarit. Mbokk yi, tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy am na 12 mbir yu ñu sopp ku ko def ci bésu Tamxarit. Yooyu lañ bëgg a waxtaane. Boo demee ca téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubbaan, Sëriñ Tuuba bind na ko fa, mooy bim naan: wa athbatu ashyaa fiha tufaalu adaduha yabun ala ma nuqilu, sawmun salaatun silatun wa guslu, sadaqatun taqlimu dufrin kuxlu, ciyaadatu lmaridi zawru caalimi, wa masxu ra'sin lilyatiimi saalimi, qiraatu lixlaasi alfan wa kada tawsiicuna ala alciyaali uxida. Nee na am na 12 mbir yoo xam ne sopp nañ ku ko def ci weeru Tamxarit. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne bi ci njëkk mooy sopp nañ ko ci woor. Woor gi nag, mbokk yi, comme niñ ko waxee woon sànq, mooy day séddalikoo ci ñetti anam, ci ñetti anam, muy ñetti dimension: dimension numéro 1, dimension numéro 2, dimension numéro 3. Dimension numéro 1 bi nag moo gën ku ko man. Muy lan? Ku mën a woor bésu juróom ñeenteel bi, bésu juróom ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn, boole ñetti fan yépp woor, kooku moo gën, muy neuvième jour bi ak 10e bi ak 11e bi. Wax dëgg Yàlla, ku mën a boole ñett yépp ci weeru Tamxarit nga woor ko moo gën. Boo mënul dimension numéro 1 bi, nga ñëw ci numéro 2 bi. Numéro 2 bi mooy boo munta woor ñetti fan yépp, kon nga woor ñaari fan. Muy lan? Woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi, muy Taasua, Ashura, neuvième jour bi ak 10e jour bi. Waaw kay, kooku mooy dimension numéro 1. Mais boo mënul woor ñaari fan yi, kon nga yem ci benn bi, ñëw ci dimension 3 bi. Muy lan? Nga woor kon bésu fukkeel bi rek, muy Ashura, muy 10e jour bi, 10e jour bi. Voilà, noonu daal lañ ko séddalee. Bu weesoo lool nag, ci biir weeru Tamxarit bi, loo ci mën a woor rek baax na, fan yoo ci mën a wooraat rek baax na. Waaye li mata moytu mooy bul woor weeru Tamxarit wi yépp, ci njalbeen gi ba ci njeexintal bi, muy ci début bi ba ci fin bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wenn weer dong la daan woor ci commencement bi ba ci fin bi, muy weeru koor kase. Yeneen weer yépp da ci daan tànn ay bis yu muy woor ak yeneen bis yu mu dul woor. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon woor gi am na ki solo lool. Léeg-léeg sax nga gis boroom xam-xam yoo xam ne dañ naan ki seenum njàngale, dañ naan Tamxarit liñ ciy def yépp, koor gi rek mooy sunna, woor gi rek mooy sunna, mais yi ci des yépp ñoom dañu naan ay bidaa la. Ñooñu itam xëy na dinañ leen respecté seen kàddu, waaye du tee rek dinañ indi yeneen njàngale. Bu ko defee kenn ku ne xool rek nu muy àttee. Tabaarakallah. Sopp nañ ci itam julli, sopp nañ ci itam ak julli goo xam ne xam naa dinañ ko beral jotaayam, incha Allah, waxtaane ko. Waaw, sopp nañ itam ku ci jokk mbokk, muy nga sol saw daal seeti say mbokk, waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom. Sopp nañ itam ku ci sangu. Waaw, sopp nañ itam ku ci saraxe. Sopp nañ itam ku ci dagg ay we, ku ci dagg ay we. Sopp nañ ku ci tusngalu. Sopp nañ itam ku ci seeti ku feebar, ku ci seeti ku tawat. Sopp nañ itam ku ci seeti boroom xam-xam, toog ak moom, wax dëgg Yàlla, diisoog moom, sottantey xalaat, taataan ci moom ay njariñ. Boo ko mënee jox hadiya, nga jox ko hadiya. Sopp nañ itam ku ci raay bopp jirim. Sopp nañ ku ci raay bopp jirim. Raay bi kase kase en tant que tel taxul ñuy wax, waaye raay bi signe d'affection la. Muy lan? Jirim bi daal nanga ko wan yërmaande, wan ko ne ko donte gisatoo sa baay, ñàkkoo baay, ndax jullit yépp baayoo nañ la. Boo gisul sa yaay itam, ñàkkoo yaay, ndax jullit ñépp yaayoo nañ la. Ba noppi, soo mënee làmb ci sa poche, soo mënee làmb ci sa poche dara weccet nga jox ko ko itam, def ko. Waaw, sopp nañ itam ku ci jàng al ixlaas, muy qul huwallahu ahad ba saar bi jeex, ku ko ci jàng 1000 yoon, muy 1000 fois. Sopp nañ itam ku ci berndeel say njaboot, ku ci berndeel say njaboot. Mbokk yi, bernde itam dinaa ci taxaw. Ñu bëree bëree bëri ñoom dañuy naan Tamxarit moom dañoo jàpp ne rek lu dul cere munul bernde.
Ñu bari loolu lañu yaakaar, moom jàpp nañ ne tamxarit moom cere yi rek rek mooy bernde. Nga xam ne waaw, ñu bari jàpp nañ ne tamxarit cere yi rek lañ ci war a def, lu dul cere baaxul. Nga xam ne jàpp nañ ne sañuñ cee togg tufe, sañuñ cee togg vermicelle, sañuñ cee togg salade, sañuñ cee togg laneen. Mbokk yi, lu la waay mën a wax, na nga bernde rek moo am solo ci tamxarit. Moo xam cere la, moo xam vermicelle la, moo xam salade la, moo xam méchoui la, loo mën a togg loo xam ne soo ko taajalee njaboot gi ñu bëgg rek, toggal mbokk yi baax na. Bernde rek lañ fonk. Loola itam lu jar a bàyyi xel la ci tamxarit. Waaye bu ngeen ko bëggee yemale ci cere rek, ah léeg-léeg de bu njëkk da nga daan gis ñoo xam ne dañ naan guddik tamxarit dañuy yebal malaaka muy peser nit ñi. Peser mooy li ngeen di wax peese, di peese nit ñi. Ku ñu peser nag matul dara, mu woyof lool, su boobaa day faatu ci at mi, day faatu ci at mi. Am loola de daanañ ko naxe ay xale. Loola itam mag ñi seen yërmande ak seen fonk xale rek la daan wane, ndax dañ daan bëgg xale yi lekk ba suur, ñu leen di naxe loolu, naan leen dañ leen di peser de, kuñ ci peese matoo dara rek malaaka mi dalay faat, ngir rek yërëm leen ak bëgg ñu lekk. Loolu rek a taxoon ñu daan wax lu mel noonu. Stratégie la de communication bu ñu daan wane seen sentiment d'affection ci xale yi rek. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon daal mbokk yi, yii mooy fukki mbir ak ñaar yi ñu sopp ci weeru tamxarit. Waaw, mbokk yi, benn bu ci nekk nag am na ngëneel luñ ci wax, wala am na yenn ci fukki mbir ak ñaar yi ñu sopp ci tamxarit yoo xam ne am na ngëneel yuñ ci wax. Moo tax mu ne wal xuslu fiihi qiila yanfi saqama, wal iktixaalu fiihi yadfau l ama, tawsiicuna fiihi ala al iyaali yaziduna rizqa bi idni lwaali. Mu ne maanaam sangu ci weer, ci bésu tamxarit, maa ngi naan weer sax, sangu ci bésu tamxarit nee nañ lu am solo la. Ñu ne ko waaw, ban njariñ moo ci nekk? Ñu ne day musal ki ko def ci tawat yi ci at mi. Bésu tamxarit daal ku ci sangu ba déwén, mboolem li des ci at mi incha allah, feebar bu fi mën a ñëw di nga ci mucc, feebar bu fi mën a ñëw di nga ci mucc ba déwén. Ñu ne itam tusngalu lu am solo la. Ñu ne ko waaw, lu muy jariñ? Mu ne day tax ba déwén bisu tamxarit bi nga tusngaloo, bisu tamxarit bi nga tusngaloo ba déwén doo fi gumba, maanaam li des ci at mi daal doo fi gumba. Nee na itam berndeel njaboot yi lu am solo la ci tamxarit. Ñu ne ko lu tax? Ñu ne day tax bésu tamxarit, li ko dale ci bisu tamxarit bi nga defee bernde yi ba déwén, tamxaritug ren ba tamxaritug déwén doo fi ñàkk dépense. Kon képp koo xam ne togg nga lu neex ci guddik tamxarit, reer bu neex, macaroni, vermicelle, tufe, salade wala cere wala méchoui, lu neex daal nga taajal ko say njaboot wala taajal ko say xarit wala say dëkkandoo wala say mbokk jullit wala jaam ñu baax ñi rek, nga taajal leen ñu lekk ba kontaan. Nee na li ko dale ci bisu tamxarit, ci guddik tamxarit gi nga ko defee ba déwén incha allah doo fi manqué dépense. Mbokk yi, kon defe naa ne seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy yaatal xeltu yin ci seen jotaay waajal tamxarit, fii lañ leen di tàggoo. Xanaa di wax lañ daan wax rek, naan leen ñëw leen ngeen abonné wu ci seen chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimé, tey wax seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni am di jàmm ñu def lu ni mel, ndax loola rek mooy dundal chaîne bi. Di leen wax ne waxtaan bu ngeen déglu rek mi ngi ci chaîne bi incha allah. Boo déglu mu am solo rek nga ne waxtaanu nangam wa day rëcc na ma, rëccu la, demal ca chaîne bi. Booy ñëw ci chaîne bi rek di nga ko fa fekk ak yeneen i waxtaan. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.